Reug Reug, sama problème bi ma gën a am mooy ci biir wax bi dama dégg Boy Niang wax la doo xeex, doo munoo xeex la ko waxee, mais jaare waxul directement munoo xeex. Yow nga d'accord ni non, munoo ma xeex, mais dama lay jàpp daan la. Est-ce que du piège foofu pour wan la ne damay ñëw pour xeex ak yow?
Waaw, avant tout sax maa ngi nuyu waa Gandiaye, Dionewar, Niodior, Falia Sow, Bassar, Bassour, surtout waa Thialane. Ah, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen wax nag combat bi seen combat la. Ak waa Mbella Ngi, waa Kaolack, waa Koumpentoum, waa Djilass, comprendre nga? Di nuyu ñoom Abo Fall, di nuyu Buur, maa ngi koy nuyu bu baax. Buur, maa ngi lay nuyu di la woo si combat bi. Abo Fall, maa ngi lay woo si combat bi, di woo sama papa Malick Gakou, comprendre nga? Di oo góor yi, waa Port yëpp, maa ngi leen di woo si combat bi, di leen wax nag combat bi combat bu ma ñor la, combat bu ma respecté la. Comprendre nga? Beneen bi mooy maanaam xam nga tey jii bëre dóor nañu wax. Tey yow bëre dóor nañu wax tey jii, maanaam nga gis lu yomb, da ngay def lu yomb rek dem sa yoon. Yeah, loolu la quoi.
Non, moom dafa mel ni ci biir wax daf la bëgg wan ni damay xeex ak yow, mais yow nga won ko non, dama lay jàpp daan la. Man non, ti man ni ma déggee laa wax quoi.
Man Anyway, aw ma problème xeex bëree. Anyway, man aw ma si benn problème, mais ku ne man mënumaa xeex wala man ragal laa, boobu dañoo seexagul géew. Bu ñu seexee géew bi rek di nga xam ne ni kii ban genre nit la. Comprendre nga? Yeah. Mais kii man ta xeex, wax jee fi nekk nii rek, mais boo ñaam yi wallaay laa si man ta xeex. Billaay, ban mbër la fi dóor mu daanu?
Yow Yow koo fi dóor mu daanu?
Ban mbër la fi dóor? Non, dama lay laaj, ban mbër la fi dóor?
Ah, dóoru kenn mu daan.
Kan la fi dóor yóbbu ardo? Man lu mu bon bon yóbbu naa samay combat, premier combat ba cinquième combat yëpp dama yóbbu ardo. Mais wax may combat moom, kan la yóbbu ardo?
Père Lamine.
Waaw, ñang.
Góor gu ñaaw gi, xam lu mu mën wax.
Noo ko tuddee?
Man damaa ñaaw.
Déglu, déglu.
Loolu du problème.
Père, déglu.
Ñaaw kay si man la fekk baax.
Père.
Waaw.
Mais maa la dàq.
Wuy ma fi dama ne Kii.
Waaw. Waaw.
Kii.
Maa la dàq.
Waaw.
Daan na Balla Gaye.
Waaw.
Daan na Modou Lo.
Waaw.
Daan na Ama Baldé.
Waaw.
Daan na Boy Niang.
Waaw.
Ci làmmiñ te bëreegul ak kenn.
Mais yow maa la man.
Fu mu toog.
Mais maa la man.
Ne moo mën ñëpp, moo daan ñëpp.
Maa la man. Loolu sama gëm-gëm la.
Bëreegul kenn,
Nga ne daan na kan? Daan na kan?
Dama ne la.
Booy, wuy ma, booy, loolu sama gëm-gëm la.
Dama ne la.
Bu ma dégluloo. Loolu sama gëm-gëm la laa la wax.
Waaw, déglul.
Loolu jarul nga koy wax. Loolu man Loolu man la.
Waaw, mais dama ne Parce que daana ko kenn.
Man sama
Sa làmmiñ nga yor di wax. Dama lay duma, dama lay daan.
Bañ daje dina leer.
Leen la nga ma ëppalee, leen la nga ma Père.
Problème bi. Uy ma, yow waxal sa wax rek, bu si dugal keneen, waxal sa wax.
Leen nga ma ëppalee leen.
Waxal sa wax.
Waaw, déglu.
Waxal sa wax rek, bu si dugal keneen.
Leen la ma ëppalee.
Waaw.
Ñaawaay.
Ñaaw.
Ñaawaay.
Waaw, ban.
Nga ne daan na Balla Gaye.
Daan na Balla Gaye, daan na Modou Lo ci làmmiñ. Waaw. Mu toog da nga naan kii mooy roi des Sénégal te daanu fi kenn.
Waaw, déglul Uy ma, daanu ma kenn.
Xoolal premier Déglu, waaw, ok, bañ yegg ci.
Mais maa la man, dama lay daan. Waaw,
Premier testam bi mu am.
Waaw.
Ci mbër bu toll ak moom.
Kan la?
Naata angoom da koo ñàkk.
Kan la?
Da ko duma daan.
Muy kan?
Sa Thiès.
Sa Thiès damaa duma daan.
Ba mooy dama ne dafa la duma daan la.
Waaw, mais damaa duma daan.
Dafa la duma daan la.
Amul problème, man mënoo maa joxe seen mbër yi.
Non, amul jaxase.
Non, nag may jaxase.
Dama
Naan boo waxee naan daan naa Balla Gaye, daan naa Sa Thiès. Ay champion nañ. Uy ma.
Dama ne premier test mbër bu saf bu mu am. Premier test mbër bu saf bu mu am.
Elton bi ma ngay daan amoo fit jël ko.
Non,
Sa waay, waxal dëgg. Nga naan nangam.
Dama ne.
Gris 2, Gris 2 man rek kaa daan. Yéen ñëpp da ngeen kaa daw.
Gris 2 champion la, duñ ko wax.
Ah, yow yaa ngi naan Gris 2 nga mel.
Dama ne champion la, mais dama ne Boo yëg test bi nga am, test bi nga am, mbër bu saf saf da laa duma daan la.
Kan la?
Boo yoree sa laab yow booy wax dañuy def ne yaay roi des daan nga ñëpp te daana ko kenn.
Mais maa la man.
Tëgër sa gémm.
Mais maa la man.
Le 29 na rek.
Waaw,
Léegi le 29
Dama lay duma, dama lay daan.
Man li ma bëggoon, li ma bëggoon, Lu ma bëggoon, xam nga la laa bëggoon.
Le 29 dina leer. Mais dama bëggoon. Waaw.
Nga invité ma ñu dem ki.
Non, dama ne Loolu jarul wax.
ak yow.
Soo bëggee dama ne suñ génnee léegi boo bëggee.
Fii kay kenn du fi demee géej.
Eh, maa la mën.
Laat laat.
Fii man mënoo maa jaxase mbër.
Léegi li ma bëggoon mooy.
Man mbër yëpp samay xarit nañ. ngay nekk fi di wax.
Ñang, léegi li ma bëggoon mooy.
Waxal sa wax rek yow. Bu fi dugal yenn mbër. Maa yow ñooy signature.
Dama ne yow doo ma wax lu ma wax. Dama ne doo ma wax lu
Non, maa yow ñooy signature laa la wax. Bu fi dugal benn mbër.
Dama ne yow doo
Maa yow wax. Doonal gentleman gañ.
Waaw, ñëwal fii ay.
Léegi li ma bëggoon mooy.
Dama lay duma daan.
Léegi li ma bëggoon mooy ñu ñëw ci cadre sécurité ak makan, parce que combat bi neex na neex boo xam ni am na tension boo xam ni cadre sécurité laa bëgg man ñu waxee ko fa.
Lay duma moo lay daan.
C'est-à-dire.
Parce que sànq ba léegi Modou Anta mi ngi insister que ni lamb daa weex
Waxama rëy rek, kii waxama rëy rek. 2018 ba léegi am benn victoire la fi am. Waxama rëy nii di wax rek. Ngay nekk fi di ratatati.
Man sama benn victoire day remplacer 15 victoire. Man ñi may daan, man mbër yi may daan ak mbër yi ngay daan bokkul.
Yow kan nga daan?
Xamal loolu.
Yow da ngaa neex.
Bàyyi Njóoba Njaay ak yaayu Njóoba Njaay fële ci Jaxaay, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Man Njóoba Njaay mooy sama doom, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu.